Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Omar Diagne, yow day ku la fonk la, ku la naw laa wax dëgg, ndax saa yooyu wax ci xam-xam ngay waxe. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa rafetut. Sëriñ Touba moom, wax dëgg, waxal lu nekk rek, waaye bul yëngooti mukk ci mbir Sëriñ Touba, ndax koo xamut lu mu doon, soo mënta wax ci moom lu rafet, bàyyi ko noonu te noppalu moo gën. Ndax Sëriñ Touba du ko dugg ndaw gu ñuy laal, te du ko dugg mag goo mën a jàpp ba yëngal ko. Waaw, man nag bokkuma ak sénégalais yi nga xam ne dañuy dugg ci internet bi di wax lu ñaaw wala yu demee noonu. Waaye nag su ma sañoon daal, waxi Sëriñ Touba moom nga bañ cee duggati ci jéem ko fee bàyyi. Waaw, moo xam naa ne mooy sa jàmm, mooy sa jàmmi yaram. Koo xamut nu mu doon moom, def ko ni ko ñëpp def rek, wala nga bàyyi ko noonu. Waaw, boo mënta wax ci moom lu rafet tamit, nga maandu ci, ndax mooy li gën a rafet, te lislaam sax loolu la santaane, wax dëgg. Waaw, man nag wax dëgg, saa yoo daan wax ci kii bi moom, dama la daan seetaan ci YouTube beeg yépp, dama la daan seetaan. Waaye lii nga bëgg a jugtee nag du lu jëm kër moom. Wax dëgg, waxi Sëriñ Tuubaa moom ba ko fi rek. Waaw, boo mënta wax ci moom lu rafet daal, wax dëgg, jàppal sa njàmbur ci moom daal mooy li gën. Maa ngi jégalu lu baax nag, jërëjëf.